Wala ci munaafiqiina saaru naafiq ya ma dem ci ko def ne ida asrafa kenn fukk la ayatan ci kaafir bismillah wax na ci wóor arrahmaan kara xewal munaafiq jaar yaare yi kara xewal billahi ci àlaxira Isa jaa ka lim dikka daal munaafiqoona naafiq ya xaaloo ñu wax ne nashhadu danañu seede innaka naka yow la Rasulullah yonent Yàlla nga wala Yàlla Yàlla mu dana mu xam innaka naka yow la rasuluhu ak yonentam nga de wallahu Yàlla yashhadu dana mu xam ne innal munaafiqiina naka naafiq la kaadibuuna way nar lañu de. Naafiq yi ci ñëwee ne yonent seede nañ ne yonent ak Yàlla nga, Yàlla kay xam na ne yonent ak Yàlla nga, waaye xam na ne ñoom dañuy fen rek. Loolu moo tax pour ne fen mooy wax lu wuute sa tëftee li nga wax boo ko gëmul rek fen nga, di lee dëgg la sax. Naafiq yi Yàlla ne dañuy fen, luñ wax dañ ne yonent bi yonent ak Yàlla la, te Yàlla kat xam na ne yonent bi yonent ak Yàlla la, waaye naafiq yi dañuy fen ndax li ñu wax gëmuñ ko. Di taxasoo jàpp nañu ay maanaam ay ngëm seen junnatan ñu ci ko dañoo dañuy gëm nag naa wallaay gëm nañ, mooy dañ ko sàngoo rek bañ a dee de dafa doo tañ fa ñu ñaan sa bi daa ci Yàlla ina naka ñoom saa ba ma kaan yamal nañ ko seen bile de zalika googu ñaaw ak jëf daa ñoom ci naka ñoom amoon gëm nañu ci lamiñ moo tax la topp ñu weddi ci xol topp ñu ta kaste araqloo lim ci xol seen foofu ñoom laa xaw na dégg ci de way saaraay ko ñu dem gis nga leen soo gis ko dina ñoom loolu ak saan ay yaram seen soo gisee naa fekk nag dañ lay yéem lool ndax seen yaram yi rëy ak seen li tax ñu ngeen Yàlla Abdullah ibn Ubay ibn Salul naa fekk bi gënoon a mag dafa doon ku gudd ko rëy waaw te rafet waaw tam rëy làmmiñ nag wax nga defe ndax li muy wax dëgg la te dara du ko dëgg waaye yaa xooloo dam wax nañ tas maa nga dégg li xaw luñ ci wax seen li ñuy wax topp yonent bi déglu leen defe ndax li ñu wax dëgg la daa ñoom daanaka ñoom parce que ay tóor lañu ñu fa naka fi ñu yéeg naa fekk mu ñàkk maanaa mu ngi mel ni tóor bu ñu yéeg rek ci am loolu rek bant bu ñu yéeg bant bu ñu sam am na lu ñuy liggéey waaye bant bu ñu yéeg sampuñ ko mënul dara xanaa ñu yéeg ko fa rek noonu la naa fekk mel ci ñàkk maanaam waxtu ba danañ njort nag ku defa dañu jot a xaaju wax leen ci seen kaw naa fekk nag xaa ku dugg dégg rek dégg nañ ci seen defe na ndax ci seen kaw la jëm ci foo fekk naa fekk daf koy boole ragal ale ci ñoom moom ñoom ala do ñoo di noon basarum wattu leen xaafala mu daal Yàlla na xarab leen Yàlla ana yow fa koona mu naka doo fi dee fi sappe leen wala gëm Yàlla gannaaw taxaw ak lay wa izaa qiila lahum ta'aalaw yastaghfir lakum rasuulullaah kooku lu ko wasal wàcc na ci Abdullah ibn Ubay ibn Salul ca xare Bani Mustaliq dafa yónni alalam ba ne ko na ko rootali mu dem guddee mu ne ko lu tax nga guddee mu ne ko jeex jaaw xale loo Umar ibn Xattaab moo toog ci buntu teen ba ne kenn du root lu may ba tañ feesalee mbuusam yonent bi ak mbuusam Babakar ak mbuusam Umar koy root ko root de mu ne def nañ loolu ñu ne waaw mu ne fee ndax am ñu ne sama Quraysh yi daal ñu ngi ñëw ne yaaram waxoon duuf leen fa xaj mu lekk la wante bañ dem Medina suñ demee Medina dañ xam ku fa tedd ak ku fa torox de suñ demee Medina ñu tedd ñu daañu génne ñu torox ñi moo jàppee boppam ne mooy ku tedd yonent bi ak saaba yi ñoo ñu torox ba loolu amee nag dégg naa war na yonent bi digal ma rek ma dog baatab naa fekk bu yonent ne ko déedéet yaaram duñ waxtaane mukk ne Muhammad ànd naa ci saabaam xeex ak noonam ba not leen wàññeeku na léegi ma ngay rey ay saabaam loolu daal ndim ma ko waxtaanal de lu mu bon bon daal dina ko rey doom ja bàyyi ko ca doom ja ku yiw la woon ñëw na yonent bi soo bëggee rey sama baay rek bu ko sant kenn ñu indi seytaane xelal ma man léegi muy la boppam yonent ne ko déedéet du ma ko rey doom ñi def nag ba ñu defee Medina doomam taxaw ca buntu këtam ba ci jaaseem ne ko kër gii nga dugg kër gii nga ne yaa ko moom doo ci dugg lu ma la yonent joxe ndigal tey nga xam ne yonent ku tedd yow yaay ko torox mu ne fa doom jàng ko pañ rek jàpp ci sikkim bi waa xaaye ko këram de mu xëy fa suba ba joxe jot ñu ko wax yonent bi ne ko Abdoulaye ñu bay jëf wax tey dugg këram te ko doomam xaaye na ko yonent xebal ndaw ne doomam na ko bàyyi mu dugg ci këram mu ne ko léegi nag da nga dugg ci kër bi ko yonent waxee ñu ñëw ñu balu ci moom nag ne ko ñëwal ñu yóbbu la ci yonent nag nga balu ko ndax dégg na li nga wax tey mu ne balu ah mat ma doon yoon ma ba ma wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah neexuma loolu fa mu ca ngeen di ma mat ma dee ba julli loo ma loolu day ngeen mat ma dee loo ma ba jëli loo ma asaka ci sama alal mat ma dee ma ba yóbbu ma ci jihaad léegi nag dara defu leen ni ngeen yóbbu ma ci jógal Muhammad maa lànk du ma ko def. Buur ne way saaqi lam dem waxee na leen ñee leen taalaw kaay leen yastaxfir balu lakum ñee leen Rasulullah yonent Yàlla la ñu dem roy fa mooy bakk seen waraay tañ gis la yettu doona ñu dëgg waaw bañ woom te ñoom mustakbiruna way rëy la ñu fa yaaw na ñeem wala leen ci ma taxfar ko balu nga law ñee leen am lam tastaxfir ke balu nga law ñee leen de la ñaq la laaw baal ci Yàlla law ñee leen dina laa naka Yàlla laa di jiwal ci mal xawmi la faasiqiina ñu di jëriñ topp Yàlla de yàgg na ñoo topp di am Ba ma ko xotti dee nag yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko noo may mbubbam boppam su ma dee ñu tàng ma ko tey bu ma dee lu mu mën a def rek bu ma topp lu ma jullee. Yonent yónnee ko mbubb yi féete woon kaw mu ne nit ni mu juddoo laa bëgg ñu tegu ci deram bi. Yonent yónnee ko ko mu ne yonent saay saay bi ne nga di ko jox te yére mu ne du ko jëriñ dara dama ko fokkare rek mbubb moom mayoon Abbaas sama baay kera bañ ko jàppee sa xare Badar futti ko du ko jëriñ dara te yaakaar naa jullit ci naafeq nag danañ tuub ngir jëf ji de. Ba nga xamee ne dee na nag yonent bëgg ko jullee, Omar ne ko doo ko jullee. Omar yonent ne bàyyi ma rek ma jullee ko. Mu ba yonent jógee ba buur ba ko ñu nga jullee ko, Omar ñëw dox diggante moom penk de waaw ne ko ñu yàgg yàgg na doo ko jullee. Foofu la Jibril wàcc de wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Waaw mu daal ñu Yàlla aayoon na ne du ma ko jullee de waaw waaye dinaa leen baal Yàlla il faut Yàlla aayoo ma. Yàlla ne ko boo leen balulee 70 yoon sax du ma leen baal. Yonent ne mën naa leen a balu lépp 70. Laay ji nag ne ko soo ma yoonaa la aleen ci ñoom astaghfarta balu nga law ñee leen am lam tastaghfiru ite balu nga law ñee leen lan yaxfira laahu baal ci Yàlla law ñee leen boo leen balulee junni sax Yàlla du leen baal. Yonent fa bàyyi nag ñu ne laa ne ko Yàlla laa di jubal ci man xamul Yàlla parce que ñu ngi gën ko toole de mu ne ñoom la ci ñoo di ñooña yàqulu dañu wax laa tunfiqu bu leen dundal ala man inda rasulillahi ci ñu nekk fi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam hatta yan fadu ba ñu tasaaroo de. Mu ne naa lan saar mi yëpp yéen ko teg seen bopp Muhammad ak saalaam yi fi leen waccoon ñu dee tasaaroo nañ waaw jënd Medina ñu dem di leen dimbale ba léegi nag man nga fi asamaan yi juróom-yaar wala nga ci juróom-yaar wala ci munaafiqina lu fi nekk naafiq na dana génne laa aji tedd min ay ca Madina defoon la gën ca torox rek. Ñu ne buñ delloo mu ne buñ delloo Madina daañu xam ka fa tedd ka fa torox de ñu fa tedd xam ne ñoo fa fekk baax daañu jënd Muhammad ak saaba mi rek. Buur ne wala laay ñaan Yàlla alayhi sa teranga wala rasuuli ak ñaan yonentam wala mu'miniina ak ñaan way gëm ñe de xamuñ ne teranga lépp Yàlla la ñaan ak yonentam ak ñu gëm Yàlla de. Walakin al-munaafiqiina lu fi nekk naafiq yi ñoom laa ya'lamuuna xamuñ loolu de. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu ay yéen gaa ngi gëm Alquran laa tulhikum bu soxlaa leen amwaalukum ay jur seen wala awlaadukum du jaagana ay doom seen an zikrillaahi wala tudd Yàlla wa man yaf'al ko def na mu zaalika loolu fa ulaa'ika ñoo la gaa ay perte sax naa ko ci ñu wërsëgal leen min qabli an yaa kenn ci yaa wax rabbi ya walam tanga ya xaban dëgg bi fari ngir ay jegem fa sadaqa wan kana sadaqa wa kuntum nekk ñu saalu ko wala ñu wax laaw yéefati Yàlla nafsan bakkan dafa jaa ndem dikna ajalu ajiram wala Yàlla xabir naa xam na mu ñaata na ci da ngeen ko.